Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaam.
Njaay waay, Njaay am Njaay jaata. Waaw.
Kuku waa kër.
Waaw, jàng yi rek. Ok, baax na, waaw, baax na.
Salaamaaleykum.
Kii dërëm la.
Na ngeen def, ça va?
Ci leen ni.
Naka mu?
Lépp jàmm.
Naka liggéey bi, ça va?
Na nga def?
Naka ñoo ngi ziar bi.
Ça va?
Naka mu?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na nga def?
Naka liggéey bi?
Moom nag gis nga depuis koor bi, weer koor bi ñëw boo léegi.
Waaw.
Day sese rek.
Waaw, say say.
Day sese rek.
Gisee ko nii. Yu nooy yi nag dafa baax.
Baay, baay, baay. Ngeen def?
Sant Yàlla. Alors ana sore?
Dem na de, foog naa.
Ah, génn na. Moo kinne yow.
Waaw, dem nañu, waaw.
Ah, man ci suba laay bàyyi ko si néeg bi. Fekk ma demoon seeti.
Waaye ba doo wàccu fii.
Non, sama xadd bi, xadd bi ma li ma xaddi mooy sonal.
Waaw.
Li ma xaddi la.
Tem nga wàccu de ma mu nga o mel ni nag.
Léegi.
Ay.
Demoon, dama demoon kër sey kii.
Semu, semu.
Waaw, semu. Ñu waxtaan foofu.
Waaw.
Dafa am nag loo xam ne moo ñu indi fii.
Waaw.
Ma bëggoon nga su fekkee Tafa mu ngi fi.
Waaw.
Ñu wax Tafa ñu waxtaane ko.
Ñu waxtaan, waaw.
Ndax dëkk bi yëpp loo gis lu nekk rek.
Ñëpp.
Dañu koy waxtaane.
Mi ngi noonu.
Ndax fi ñu toll nii dañu am programme boo xam ne.
Bu mag.
Pour quartier bi yëpp la.
Ñëpp.
Programme la nag. Boo xam ne lépp la. Léegi nag ñun pour ñu def jàmm la paix, ma ne léegi dañuy jël pare.
Programme lan la?
Programme bi.
Programme Kii la.
day am ay. Mun na am ay jànga, mun na am après yooyu yëpp.
Kii la, programme koor la, dañ la bëgg a def rek pour xam.
Xaar ma ko.
Waaw.
Waaw, wala programme koor yooyu liy am si koor yi.
Ka programme bi dina mag de.
Ah, Moustapha.
Waaye moo xam ne nag. Programme bi ci lañ leen di nokkee bu ñu xam loolu.
Ci la ñu xamee ni ñoom amuñu ay nit, ñoom bariwuñ tuuti nit.
Keppa bi, keppa bi, keppal, keppal. Ça va?
Ngeen def?
Tafa.
Xaala.
Oy.
Ça va? Naka koor bi?
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Ah, Moustapha.
Moustapha.
Waaw, ñu waxtaan dina waaw Tafa. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, ndax dafa am loo xam ne bi ma xëyee ci suba rombante nañ sax, may dem kër Semu.
Semu.
Ma fekk ñu waxtaan, am lu ñu waxtaane.
Bu mag.
Am nag lu rëy lu ñu war a def. Cas mi, cakas mi moo wax, ah, loolu mënuñu ko def te affaire des parrainages yi, ñoom Tafa duñu si bokk.
Waaw. Bokk, waaw.
Ndax dafa am programme bu ñu bugg a def si koor gi.
Bu mag.
Programme bu rëy boo xamante ne validation par le ministère de l'intérieur du Sénégal.
Waaw.
Moo ñu ko defal validation bi.
Moo ko validé.
Léegi nag pare yi ñu bëggoon tamit ngeen am si pare yi.
Waaw.
Ci bis bi, ndax ñoo bokk ak quartier bi. Ma ne après seen wax loolu rafet na, ah, cakas.
Waaw, lu rafet la, ndax boo xoolee koñ bi.
Waaw.
Lépp luñ fi xewle, ñun waa koñ bi lay njëkkee, mu door a jot ci ñeneen. Ndax bi ñu xoolee ba commencé affaire bi, comme que programme bu mag la, bari na nit ñu ko tuddee sax.
Waaw.
Parce que ñi nga xam te ne ñu ngi ci réew mi, autorité yépp dañ leen koo tuddee, ndax koor gi moom wàllu diine la leen si waxtaan. Waaw. Léegi nag oustaz yëpp woo nañ leen. Woo nañ oustaz Modou Fall.
Waaw.
Woo nañu Ida.
Ida. Waaw.
Woo nañu Sam.
Waaw.
Léegi sax buñ demee ba sa bis ba, ah, Pape Malick mooy tijji.
Waaw.
Sam mooy tëj. Ndax noonu lañ ko déroulé programme. Ñu ni woon nag am ngeen ci pàcc bu rëy, ñu ne ñëw wax leen ko, ndax yéen tamit, ah, nee naa la ko foggatu say karaw ay njëkk a dem, waaye yéen suñu karaw ngeen.
Loolu la.
Noonu la.
Jàmm la paix.
Ñu ngi noonu.
Ministère bi sax loolu lañu wax.
Waaw, loolu.
Mu ne fexe leen boo quartier bi, ñi ngeen bokkal yëpp ngeen yëgal leen.
Yëgal leen.
C'est ça.
Te dërëm Mamadou Yatta Saay moo yor wàllum ndox mi ci bis yëpp yëpp. Ndax yëpp.
Waa ngi dëgg. Aj saba ne sax am na lu mu siy joxe ci bis bi, waaw.
Ñu ngi ne.
Aha.
Moustapha.
Jërë ngeen jëf ci déplacement bi ngeen def ñëw.
Waaw.
Dégg naa li ngeen wax yépp.
Alhamdulilah.
Waaye xam ngeen lan moo xew ba des? Mooy ñëwuñu.
Ah.
Ah.
Seen parrainage yooyu ngeen bind, dem leen ngeen jox ko keneen, ñun ñëwuñu.
Bisu diine la de.
Na nekk bisu xeex, ñëwuñu. Ñoom man ñëwuma di ree, ñëwuma di jooy. Te gënoon nga xam ne bu fekkee da ngeen préparé seen ay plan pour bu ñëwee ci bis ba ngeen embuscade ñu, liggéey ñu pour yëf yi duñ ko jël, da ngeen koy yàq. Déglu ma ma wax la, déglu ma rek ma wax la. Da ngeen wax ma noppi fay def yóbbu sama bopp mode avion ba ngeen pare. Yóbbu leen seen bopp mode avion ba ma noppi. Kër gi liñ ci waxtaane yépp da nga ciy jot. Moo tax nga dem informer ñii na ngeen di organiser, organiser leen. Jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Waa ñëwuma.
Muy
Te bu fekkee da ngeen indi woon carte yi, bu leen ko fi bàyyi, da génn kër gi.
Waaw.
Dërëm.
Ah, déet déet.
Dërëm a fukk ci yam.
Dërëm kay yàbbi leen ko rek.
Waa kay ñëwuñu de.
Bisu diine bi ñuy def.
Na ne xoolal na.
Yow xanaa sa tur bi di gisoo sa tur nu mu mel.
Waaw.
Nu ñu la tudde.
Waaw.
Ak nu mu màggee.
Waaw.
Ñuy def bis bu rëy bu mel ni.
Ñëw ma.
Ñuy wax.
Ñëw ma.
Saasel tur bi.
Yàlla dafa wax ko Yàlla dafa leen wax ku mënul dem na dem par la force.
Saasel tur bi. Saasel tur bi, mun nga dem, dangaa bañ a dem.
Maa bañ waa kay.
Waaw, moo bañ.
Maa bañ.
Waaye bis boo xam ne yow.
Dama dem. Fët see xool dana nekk bis boo xamante ni ñëpp fay daje. Ñëw ma lan la par force la.
Yow bis bu mag boobu nga ne doo dem.
Xoola bul ma yuuxuwaat.
Waa léegi bis moom force la. Demunu.
Mais dërëm bis bu ñuy jàngee alxuraan bu sensibiliser nit ñi delloo leen si Yàlla.
Na waa Arabie Saoudite ñëw wàcce kaamil yi.
Booy Demuñu.
Demunu.
Non, réew mi léegi nañ ko xaaj.
Man de loolu jaaxal na ma man.
Waa léegi demunu.
Waa dëgg yi xanaa dem bi force la.
Yéen a ngi may ndam de.
Waaw waaw, baax na, jóg leen dem.
Yow dafa saasel sa tur.
Kalan may
Jóg leen ngeen dem.
Saasel sa tur. Nga tudd neneen.
Bi nga changé génn ci kër gi dem bokki feneen laa changé sama jikko.
Jóg leen ngeen dem.
Ndax am yow yaa mën a bàyyi waa kër gi dem bokk Dara ne boo Dan lay laal.
feneen. Wara memam de. Bu ma laal de. Yow dërëm dama yaakaar ne yow yaa waroon am xel. nekk magu kër bi.
Ay, jógal dem, jógal. Jóg leen ngeen dem.
Am ay siyaas.
Ka nañ dem.
Jóg leen ngeen dem, ñëw ñu.
Ka nañ dem.
Yow bu fekkee yaay géwélu juddu, yaay géwélu juddu semu balu mu xew da nga wagar.
Waay pan géwélu may wax
yaay géwélu juddu tata bi ay acca ñàkk a fayda ndax benn 2000 bu lay may junni.
Na dem.
Yaa jaay sa ngor.
Lakum diinakum waliya.
Na nekk làkkum xeexakum wala yaa xeex.
Li ma yow violence ngay dund.
Waaw, dama lay wax rek sa bulu si baay bu am nga sol.
Salaamu aleykum.
Vous.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Wax rek, wax rek, naye tax wax rek ngay sol. Wax guddi, wax bëccëg, wax ngoon. Yaa bon.
Waxkat buy wax da nga koy bàyyi muy wala.
Waaw.
Tontu yi nga koy tontu du bëri. Loolu da koy sonal.
Wax nga dëgg de.
Man ñii bu ñuy wax du ma leen tontu.
Wax nga dëgg de.
Bi ci des mooy dañuy dem.
Yaa dew ma de.
Eh, déglu ma.
Waaye dew ma waaye yow.
Waaw, doo ma déglu.
Ma déglu naa la.
Système laa lay wax.
Waaw.
Dañuy organiser ma ak yow. Dañuy dem xool ñoom li ñu organiser lan la. Comprendre nga? Bu ñu organiser ba pare, nu duma leen duma yu métti.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Système laa lay wax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Da ngay dem.
Wax nga dëgg.
Xool la nu teg.
Wax nga dëgg.
Plan la.
Wax nga dëgg.
Man maa bëggoon bàyyi ba ñu dem.
Waaw.
Ma door laa wax lool, ndax su ma la ko waxoon, ne la nañ dem ñu xool lañ fa war a def ak yooyu yëpp, dañ fay teg lu garaaw. Léegi nii dañ leen di njuuj.
Am naa système tamit. Nan wut ay booy jox leen ay xeer. Bu jàng yi demee ba tar, bu leer na jàng yaa ngi neex, ñu xalaat ni système bii bu gënee neex waa koñ bi, booy yi jol bal xeer yi mu ñëw. Virip, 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 yëf yi tas.
Xam nga lii Lii lépp mënuñu ko woon wax seen kanam.
ñu ni seen jàng yi dafa amoon xeer. Dëgg la, dëgg la. Xel xalaat lay jëriñ, jërëjëf.
Pël bi dafa bëri wax.
Cogg la, cogg nii lay def. Cogg, ah.
Ah, déedéet.
Du moom gémmiñam bee tax mu koy jox ay junne ak ñaar junni yoo xam du koy indi fii, da koy doxaani je. Ah, maa ngay dellu ca biir waay.
Waaw, waaw, man de maa ngi
tey moom bitti bi moom na ma jéggal rek. Tey moom maa ngi ci carte yeeg yooyu, maa ngi woote pour ñu defar carte yi.
Waaw, man maa ngi ci téléphone bi.
Baax na noonu, baax na.
Maa ngi ci téléphone bi.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Baax na.
La ilaha, pël bii moo bëri wax. Kee di mel ne cegg moom, xaw ma ay yooyu, xaw ma doomi bëy la, xaw ma lu mu. Yow nag, Diallo Diéry, damaa bëgg na nga waxaat waxtaan.
Diallo Diéry.
Ba pula.
Yow de kon li la indi rëy na.
Ah non, damaa tiit.
Lu xew?
Secrétaire Moustapha.
Waaw.
Ah, bi dafa ëppal.
Nu mu def?
Takk ma, takk ma, takk ma, takk ma, baa ngi bëgg fatt sama nopp yi.
Takk ma.
Te saa bu ma fa demee mu may imposer ay ndékki, man kilifa laa nag. Waxal ak moom.
Yow yaa ngi ndékki ji?
Non, ndékkiwu ma sax, damay dem mu may proposer ay ndékki ak yeneen yoo xamante ni nii
Yow dërëm ak yow ay wax nag, xam naa la bu baax. Yow kon da ngay dem di dem di ndékki ji ci weeru koor bi. Dërëm, li nga fi defoon kooru daaw a ngi nii tege. Palmarès bu riche moom bokkul ci sa carrière. Amoo daraay, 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 daraay lu riche. Li nga fi tegoon daaw nag mi ngi fi tege ba tey. Ren maa la ko ñaan, suturaalal sa bopp. Bi ñuy toog fii dama laa wax lu leer nañ. Ne la na doon mat sa muuma. Ay invité ndékki bu ci dee am mooy maanaam du ngeen woor. Te ku wóorul am nga droit def lu la neex, waaye def lu leen neex boobu téye leen ko ci weeru koor lañ ne même boo wóorul amoo droit def loo xam ne
Non, moom moo may proposé yooyu, mais man damaa bañ. Damaa bañ. Sinon takk bi may wax naa ko takk. Ne ko na xaar tuuti.
Lan lay kii sax ay takk ak yooyu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tonton Tafa. Ci loo ne?
Maa ngi fi rek. Alhamdulilah. Yow kii Awa. Financement yi.
Financement yi,
waaw. Waaw, signature yi soxna yi laa soxla.
Signature ya?
Ñi nga jox xaalis bi, joxe nga xaalis bi.
Waaw.
Waaw, ñi nga jox xaalis bi laa soxla seen signature, parce que dama ko yóbbu banque ba ñu xam ne ñii jël nañ ñoo signé pour bu ñuy rembourser ma xam naka la ñuy rembourser rek.
Joxe mbootaay pour nga ñëw kiiwal ànd ak nit ki daa am ay signature. Loolu kañ la am ci Financement du projet.
Financement laa la jox nga ni
Eh, déglu ma.
Projet man xam nga lu ma la bëgg a yëgal.
Du projet
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal.
Waaw.
Yow ndekete xaalis bi ma la jox, joxe woo dërëm, joxe woo ko. Dërëm joxe woo ko.
Kii nit la.
Joxewul dërëm. Lenn bëgg naa la ko yëgal. Na nga indiwaat sama xaalis ni ma la ko joxe woon.
May gaañ, eh.
Da xaye fat see nga naan.
Yow, yaa ngi may gaañ nga ma ay fixé.
Salaamu aleykum.
Yow trian bu mag nga ndekete. Ndekete kii xaalis ma ko joxewul dërëm, joxewu ko, joxewul benn dërëm.
Da ngay wax.
Jigéen ñaa ngi dem ak man ci mbedd mi naan ma ana xaalis bi nga waxoon, ana xaalis bi am. Man jox naa ko Awa. Ñu ne gisuñu Awa, gisaan ñu Awa. Sama xaalis nag jarul xeesal.
Eh, xam nga lan laa lay bëgg a xamal? Xam nga lan laa lay bëgg a xamal? Du ma sa doom, du ma sa xale bu ndaw boo yuux. Yaa ngi may dégg bu baax. Yow lan la?
Lan moo tax nga jékki-jékki mel ni dëmm sama kaw?
Xaalis bi na ñëw laa la wax.
Dimbali ma, yoruma xaalis bu ma la jox. Xaalis bi da nga ma koo joxoon te joxe naa ko. Xam nga lan laa lay bëgg a Wax ji bu ma sonal.
Ñan nga jox xaalis bi? Ñan nga jox xaalis?
Mënuma boole woor ak wax.
Ñan nga jox xaalis?
Yow nag, kaay ma wax la nag, sa CV ak sa réputation dara baaxu ci.
I.
Lu ndaw rek laa lay wan. Kii yow la wala du yow?
Yaay. Allahu akbar.
Dama ne ba xam yow la wala du yow.
La ilaha illallah.
Donc na doon footballu muuma nag. Fa nga demoon di lëmbal ba ñu envoyé ma la, nga retourné dem fa def sa vidéo le motif. Mi ngeeg man. Boo bëggee ma tourné clip bi nag, ci yow lay des.
Mukk.
Yow xamoo sa bopp ak sa kanam gi di mel ni souterrain nga waxaat.
Souterrain. Lëmbalu naa. Moustapha, yow sa lëmbal nan la war a mel? Yow Moustapha, yaa nekk ci dëkk bi di lëmbal kon. Moustapha, kon yow fexe nga ba sa vidéo nekk ci Awa Ba. Yow Moustapha, ay Moustapha, Yàlla yow Yàlla boo perte chef de quartier bi.
Ay kuma locomotive laa.
Yow lu ma ah.
Kuma locomotive laa xamul.
Waaye foo demoon bay lëmbal monsieur Moustapha? Man li ma gis ni yow sa taat yi baax na, yow li ngay lëmbal. Moustapha, lëmbalu naa. Yow daanu nga.
Dencoo asib.
Asib loo koy doy?
Oo koy naan.
Pour wàcc. Ah, man nga lëmbalu naar. Dën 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 dën. Waaw, ma sama ci lëmbal naar gi. Yow Awa Ba mu mën a fen mii, Awa Ba mi nga xam ne teewul làmmiñam, Awa Ba mi nga xam ne lu mu tee ci téléphone am boobu mënoo muusa ko waane ba du ko wasaare ci dëkk bi. Yow piip Awa ne la ràjj piip rek.
Ay waaye dërëm jàpp ci baa du ko jox moo.
Lu ma ca man, lu ma ca man, moo nga ca téléphone Awa, moo nga ca téléphone Awa. Awa teewul làmmiñam. Man Awa sama xarit, waaye dama koy moytu de. Làmmiñam wu rëy woowu nga fexe ba sa vidéo nekk ci
Ba fee doy na nag. Awa yaa gën a tax Lamine Awa yow. Yow yaa dàq fen Awa 100 yoon ak 10. Waaw, fii nag lan ko waxe nag.
Déet.
Fii lañ ko waxe.
Na génn na nga ne maa ko génne.
Dama lay wax rek.
Na vidéo bi génn rek nga ne maa ko génne.
Xam naa la.
Xool ko daawnam gu baax gi. Man nga lëmbalu naa den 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 den.
Aleykum, aleykum, yeah.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.